Salaamu aleykum wa rahmatullahi barakaatu. Sadaqa rasuluhu alkarim wa ballaga risala wa adda al amaana wa tarakana ala almahajjati albayda layliha ka nahaariha laa yadiqu anha illa haalik. Mbokk yi, suñu yonent wax na dëgg. Allahu akbar. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi nañu ci xàll wu leer nañ, ci yoon wu leer nañ, mooy Alxuraan ak sunna. Guddeemam comme bëccëg. Gis nga bëccëg bi ni mu leeree nii, guddi gi noonu lay leeree. Alxuraan ak sunna dafa leer nañ. Amul nag kenn ku koy moy lu dul ku nar a sànku. Moom sax waxaat na ko ci beneen xadis, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: kullu ummati yadxuluuna aljanna illa man aba. Mu ne sama xeet ñéppay dugg àjjana ba mu des ki bañ. Saxaaba yi ak ni ñu xëree woon ci yiw, ñu ne ko: kan moo lay bañ? Kan mooy bañ a dugg àjjana? Déglu leen lim leen wax. Mu ne: man ataani daxalal janna wa man asaani faqad aba. Mu ne ku ma topp, kooku moom mooy ki bëgg a dugg àjjana, waaye ki ma mooy, kooku moom mooy ki bañ a dugg àjjana. Allahu akbar. Kon mbir yi leer na, leer na. Topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farata la ci bépp jullit. Bépp jullit farata la nga roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noo koy royee mooy nga topp sunnaam. Lépp loo xamante ni jëf la, laataa nga koo jëf, laajal naka la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëfee woon, ndax jëf na ko, nga roy ko ci. Su fekkee jëfu ko, nga roy ko ci bañ koo jëf. Ñu bari ci sufiyanke yi lii lañ xamul. Ñoom dañoo foog ne sunna moom mooy lu ñu ne lii yonent bi moom moo ko jëf rek, loolu moom mooy sunna. Déedéet. Fekk jëmmi bàyyi bi ngay bàyyi mbir bi nga xamante ni yonent bi daf koo bàyyi, loolu yaa ngi roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu sunna la. Loolu la ñuy wax sunnatu tark, sunna boo xamante da nga koo bàyyi, loo xamante da nga koo bàyyi royee ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu sunna la. It mooy tabaski ak korite, déggoo leen fenn fu ñu fay noddee. Bàyyi leen ci xel, bu fekkee ne bàyyi woo leen ci woon xel, dee leen ci bàyyi xel, ndax di ngeen gis bésu tabaski wala bésu korite ñu ciy nodd naan allahu akbar, allahu akbar, di nodd naan hayya ala solaa, yooyu noonu doo leen ko ci dégg mukk. Lu tax déggoo leen ko ci? Lan moo tax nit ñi defuñu ko tamit? Yonent bi moom moo ko bàyyi woon ci bésu tabaski ak bésu tamxarit, moo tax ñu roy ko ci bañ koo def. Ku ko defoon, lan lañ lay wax? Dañ naan la dangaa wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dangaa wuuteeg sunna. Léegi yow, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom gàmmuwul comme ni ngeen koy defee nii. Moom laaj nañ ko: lan moo tax ngay woor altine? Mu ne bés bi si laa juddu. Woor la ci doon def, te chaque altine la ko doon def. Léegi yow royoo ko ci koor gi, royoo ko ci koor gi. Léegi yow nga ne moom li mu def baaxul, même boo ko waxul, sa jëf loolu la tekki, ndax royoo ko ci. Léegi yow lan nga def? Dangaa dem fekk loo xamante ne moom defu ko, jàngalewu ko, ngeen ñëw ngeen nekk di ko def, muy seen façon gàmmu yii nii. Defu ko, te pourtant yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon na lu mën a rey gileem, bari woon na jamono jooju. Ma kon boog bahimatul an'am li mu mën a rey bari na, waaye yooyu yëpp defu ci benn, mu ba ko. Moom xanaa yéen yéen a ko gën a bëgg boppam moom. Yéen yéen a ko gën a bëgg boppam moom. Da ngeen ne da ngeen a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo tax ngeen koy def, da ngeen di màggal bésu juddoom. Xanaa yéen yéen a ko gën a bëgg. Su fekkoon ne Rey ay nag ak ay xar ak ay berndeek seen caaxaan yi ngeen di def nii ci jamono ji, xam naa ne war ngeen ruus sax boo leen gisee vidéo Ahmad Khalifa Niass yi, wala ngeen gis vidéo Modou Fall yi, wala ngeen gis kan Moustapha Sy yi, wala ngeen gis vidéo Aïda Diallo yi, wala ngeen gis doomu Béthio Thioune bi mooy Serigne Khadim Thioune, ah, wala ngeen gis ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne xamuñu leen wala gisuñu leen, ñoom El Cheikh ak ñu demee noonu, nga xam ne seen gàmmu yépp politique la, caaxaan. Doo leen ci wax Yàlla, doo leen ci wax yonent bi. Même boo fekkoon ne da ngeen ciy wax Yàlla ba fajar, yonent bi ba fajar, bidaa la. Yonent bi jàngalewu ko, te bidaa réer la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko wax, mu ne lépp lu ñu sos ci diine bidaa la. Diine nag la ñu wax, waxuñu yéen seen genre ustaas yooyu nga xamante ni des fois ñu naan lekk ceebu jën bidaa la, ak dugg avion bidaa la, ak montre bidaa la, téléphone bidaa la, WhatsApp bidaa la, waxi caaxaan yooyu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu tere, bidaa ba mu tere mooy boo xamante da nga koo jëmale ci diine, di ko jaamoo Yàlla, di ko jaamoo Yàlla. Nit ki su amul téléphone, ndax dina ko teree jaamu Yàlla? Nit ki su amul avion bu mu war dem Màkka, amul yeneen moyen de transport, wala jamono ji njëkk ja nit ñi dañ doon dox, kon loolu moyen de transport la wala nouvelle technologie la loo xamante ni Yàlla moom moo ñu ko jàppandal. Waaye yooyu yëpp nekkul bidaa. Ay lekk yooyu nekkul bidaa. Bàyyi leen seen caaxaan, dem leen topp alxuraan ak sunna. Allo, salaamaaleykum. Kon nañu dem topp alxuraan ak sunna. Ba pare dafa am loo xamante ni lu am solo, nit ñi bàyyiwuñ ci xel. Yow da ngaa bëgg a dugg àjjana, da ngaa bëgg a roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te loolu nga wax. Yàlla nee na: qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Su fekkee ne bëgg ngeen Yàlla, bëgg leen, da ngeen a bëgg Yàlla. Bu fekkee ne yéen da ngeen a bëgg Yàlla, da ngeen di woote ne bëgg ngeen Yàlla, Yàlla nee na topp leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fattabi'uni. Suñ ko defee nag, Yàlla mu ne yuhibbukumullah, Yàlla daf ñuy bëgg. Beneen bi mooy lu ama am solo loo xamante ni jullit yi bàyyiwuñ ci xel sax. Ñun ñëpp bëgg dugg àjjana. Saxaaba yi ñoom pourtant bi ñuy dund ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam la leen Yàlla gërëm ne leen ñuy texe nañu, kontaan naa ci ñoom. Lan lañ nekkoon doon def? Ndax dañ doon gàmmu? Defuñu ko woon. Lañ nekkoon doon def, est-ce que duñu jaar ci yoon woowu rek? Te Yàlla nee na ñu jaar ci seen yoon sax. Léegi ñoom ñu texe, fekk ñoom ñu ngi dund, Yàlla garanti leen ko. Ba pare Yàlla ne ak képp koo xamante ni jaar nga ci seen yoon. Léegi yow nga bàyyi fi yoonu saxaaba yi, dem yoonu bidaa, ndax saxaaba yi sunna lañ doon def. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne alaykum bi sunnati wa sunnatil xulafaa ur rashidin. Gisoo, ñoom sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ toppoon. Waaw, léegi ñun ñu bëgg a dugg àjjana, bàyyi yoon bi fii, jaar yu beneen yoon. Léeg-léeg nga tuddee ko yoonu mag ñeek, yoonu paateek, yoonu demba ak yoonu sàmba. Na nekk yoonu ku mu mënti doon, waaye ñun yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñu Yàlla royloo. Waaw, wa in tuti'uhu tahtadu, boo leen ko toppee jub. Mi ngoog. Barakallahu fikum, jazakumullah xayran.